Da ngay dégg des fois ni am ñoo xamee day jàpp ni boo nekkee ndaw da nga war a dox sa ndaw, après man su ma demee ba nekk mag daal, après man ma jaamu Yàlla. Aywa mbokk yi, kan moo mën a assuré boppam ne moment yi nga nekkee ci suba gi di nga yendu ba ngoon, wala moment yi nga nekkee ci guddi gi di nga fanaan ba suba? Donc kon nit ki warul di am lenn loo xamante ne si daf koy xaare ëllëgam si jaamu Yàlla. Kon loolu daf la koy laaj. Wa an shababihi fi ma afna. Voilà. Beneen bi mooy xam-xam bi mu la jox, xam-xam bi la Yàlla jox, lan nga ci liggéeyal suñu Borom subhanahu wa taala? Dañ ko koy laaj. Waaye wa an maalihi min ayna iktasabahu wa bima anfaqahu. Alal ji nga xamante ne si moom la la Yàlla wërsëgaleel, naka nga ko amee d'abord, naka nga ko amee, nga expliquer naka nga ko amee ba pare nag doo ko ñëw nag wax bi nga ko amee pare naka nga ko financé. Kon loolu lépp muy xaar jullit bi ëllëg si yawmul xisaab ba. Ah, kon nag dafa nekk loo xamante ne si lu ñuy préparé la, lu ñuy préparé la fii si àdduna. Waaw, fi ñu ko préparé fii si àdduna, mais doo gëm ni alors que albax luy ñëw la, xisaab luy ñëw la, daal say pale, déedéet. Waaye boo gëmee ni ñoom ñaar kat luy am la, da ngay góorgóorlu nag préparé leen, ndax dañ naan kuy tukki da ngay yóbbaale yóbbal. Loolu dafa am solo. Kon nag nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Donc loolu su ko jullit ba xamee, kon jullit war nay góorgóorlu si jéem a xam naka lay dundee ak ay mbokki jullitam. Waaye jamono fi ñu toll, dëgg Yàlla, adduna bi da ngay dem ba yàgg sax yow sa bopp da ngay xaw a jaaxle, ndax nit ñi dafa mel ne dañu fàtte lan moo tax Yàlla indi ñu fi. Da nga gis ñoo xamante ne si dañuy nekk si loo xamante ne si wóor na leen ni wóor Yàlla ni lii ñu nekk, suñ tëddee seen ñoom kese seen néeg, dañ xam liñ nekk du dëgg, mais dañ koy jë dañ koy dañuy taxaw ci publiquement di ko jéem a défendre. Loolu nag sëñ bi, loolu naafeq la, parce que di wane loo xamante ni si gëmoo ko la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat am na lu waxoon si naafeq. Kon nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax a baax a baax, jéem a góorgóorlu préparer suñu ëllëg, xam ni ah ëllëg kat luy ñëw la, te luy ñëw war nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon daal nañ xam ni jullit bu nekk moom sa diggante ak sa mbokku jullit moom, ak yooyu dox sa diggante ak moom, na nga xam ni loola kat amrun bi xifaadiha wa siyaanatiha. Loolu mbir la moo xamante ne si da nga ko war a sàmm, waaye da nga ko war a ñoŋal. Waaye sax dañ lay wax ni dañ lay tere sax nga di ko doyalal. Moo xam sawaan kaanat hadihi alxuquq xaasa bil muslim nafsahu aw fi alaqati al muslim bi aqihi al muslim. Moo xam xuquq yooyu ñu wax ay droit, moo xam pour yow la yow kese, wala sax yoo xamante ne sa alaqa la yoo xam dafa dox sa diggante ak sa yeneen mbokk jullit. Dañuy wax ne nit ki bul ko di sàggane, na nga koy sàmm bu baax a baax a baax a baax. Kon mbokk yi, nañ xam ni ah jullit bu nekk ak sa mbokku jullit ay mbokk ngeen, kon na lépp di rafet, ndax nag ëllëgay tax, ndax ëllëgay tax, ndax kenn ku ne da nga taxaw sa kanamu sa Borom subhaanahu wa taala, mbooleem loo fi wax wala loo fi def da nga ko rendre compte sa kanamu sa Borom. Surtout nag waxuma la nag nga tooñ nit. Xam nga Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala sax boo ko tooñee moom, boo ko jégaloo mën na la jégal, mais doomu aadama boo ko tooñee, soo wéete di jégalu Yàlla, Yàlla du la jégal, parce que moom mi nga tooñ rek moom nga mën a jàkkaarloo moom, jéggalu ko, mu jégal la. Te mbokk yi, Yonent saa sallam daf ñu jàngal si benn xadis ne ki nga xamante ne si mooy ki ñu saisir dëgg-dëgg. Mun saxaaba yi: "Ndax xam ngeen kooku?" Ñu ne ko: "Waaw, xam nañ ko de." Mun leen: "Mooy kan?" Mu ni: "Mooy koo xamante ne si dafa amel nit ki bor, fayu ko, ñu jël alalam." Mu leen: "Wala nuru na ko de, waaye du loolu." Mu leen: "Xam ngeen ku ñu saisir dëgg-dëgg mooy kan? Mooy koo xamante ni nekk na fii si àdduna di julli, di woor, di def mbooleem lu baax, ma ngi say góorgóorlu, waaye tooñ na kii, tooñ kële, tooñ kële, wax kii lu ñaaw, def kële lu ñaaw, sosal kee lu ne, mu def ko si ay tooñ jëmale ko si ay mbokki jullitam yi nga xamante ne si Yàlla boole na leen ñu nekk si àdduna di dund.
Nee na ëllëg yowmal xiyaamatu akbar, ñooñu ngi mu daan tooñ suñ ñëwee. Xam nga li gën a yéeme mooy yowmal xiyaam amul ne nit ki da nga kaa tooñoon, da nga jàkkaarloog jama mi pes ko, yowmal xiyaam ñu ne ah Yàlla ne jama kaay fay kaay pes. Non non noonu du demee noonu de. Du demee noonu. Su doon demee noonu dana simple loolu te xam naa dana xaw a yomb, waaye du demee noonu. Na muy demee mooy Yàlla danaan ah yow yaa pesoon jama, mu ne waaw moo ko pesoon de. Ñu ne ah xoolal si lu ñu xool natt pes bi nga pesoon jama ni mu toll, ñu jël ko si lu baax daal jox jama. Dégg nga su ko defee noonu la mooy li nga xamante ne si noonu la koy fayee. Moom na xam naa ne moom buñ ko doon bàyyee ak si sago moom jama, xam naa buñ ne ko woon ñu jox la bu baax bi ak nga fay mbéj bi booy jël danaan damay fay pes bi. Waaye yaakaar naa ni parce que foo xamante ne si lenn lu baax dafa doy, buñ ne la ah kaay jël lu baax li pour dolli ko si lu baax li nga yor, yaakaar naa ni lu baax la lay jël. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ne si mooy ki nga xamante ne si dañu ko saisir. Kon nag nañuy góorgóorlu si bu baax a baax a baax di moytandiku di waxal nit loo xamante ne si wala di tooñ nit daal si gàttal, parce que tooñ dafa yaatu. Tooñ mën nga tooñ nit, xam nga yenn saa sax dafa naan al muslimu man salima al muslimuuna bi lisaanihi wa yadihi. Yeneen daan jullit dëgg, jullit bi nga xamante ne mooy ab jullit, mooy jullit bi nga xamante ne si jullit yi mucc nañ si làmmiñam ak si loxoom, c'est-à-dire du leen tooñ ci làmmiñ mais du leen tooñ si ay cëram. Loolu lu mat am xel, lu mat a bàyyi xel la. Kon saa booy tooñ nit ñi si làmmiñ, maanaam di leen waxal loo xamante ne si mën na leen a blessé, parce que nag moo tax nit boroom xam-xam dañ naan nit bu mu toog mukk ne man kat rayuma nit, parce que maanaam bu ko deful si loo xamante ne si directement ñu di ko gis, mën na koo nekk loo xamante ne si mën na koo def sax moom te du ko yëg. Ndax des fois nga wax nit kaddu boo xamante ne si kaddu googu mooy doon jeexantal si moom ba yóbbu ko. Mbokk yi, kon li ñuy waxante suñu biir war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ni Sénégal moom suñu réew la. Te wax dëgg Yàlla dafa am ay aada nag yoo xamante ne si dañu am ay mag ñu baax ñoo xamante ne si Yàlla na Yàlla dolli leen ay leer fañ nekk. Ku si mel ne Maulana Cheikh Ahmadou Bamba ndeysaan, ku si mel ne Maulana Cheikh Hadji Malick, Cheikh Ibrahim Niass, ay ñoom ñëpp ku lim da ngay am ñoo bàyyi. Dañu liggéey si lislaam, waaye liggéey si jàmm, liggéey si tarbiyatul xulqiya si Sénégal, yar, teggin, kersa si Sénégal, loo xamante ni si saa buñ looloo de loolu dem ba saa boo xamante ni si nit ñi jaaxle nañ sax, dañ naan nañu delluwaat si ñoom, parce que ñoom ñooy nekk nit ñi nga xamante ni si à chaque fois bu Sénégal demee bañ jàpp ni ah àgg na foo xamante ni si kenn foogee ko fa woon, ñoom ñooy génn pour sotti si ndox mu sedd. Ndax lan? Ndax tey fii koo fi gis rek ci ñu ëpp si ñi nga xamante ni ñooy dund si Sénégal tey am na fu am na kenn koo si gis am na fu mu bokk, soit mu bokk ak tariqatul muridiya wala mu toog ak tariqa tijaaniya wala mu bokk si beneen tariqa boo xam ne mi ngi nekk Sénégal. Kon loolooy tax te kenn ku si nekk fa nga bokk kaka yilif bu génnee wax da nga ko bàyyi xel. Donc looloo tax ñooñu liggéey nañ Sénégal liggéey bu rëy, waaye bàyyi fi loo xamante ni si ndono loo xamante ni si ba ala yawmina hada ndono loola du fay. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na taas ñu si seen barke. Kon réew moo xamante ni si nag jëmm yu mel noonu Yàlla wàccee leen fi ñu liggéey fi liggéey bu rëy bu ñu toll. Kon nag war nañ jombale nag suñu bopp di fa def loo xamante ne si, waaye di wala di fa organiser yoo xamante ne si, wala di fa wax yoo xamante ne si dafay xeebuloo, daf ñuy xeebuloo ñun doomi réew mi. Réew moo xamante ne si maam Borom Touba ma nga fa tëdd, réew moo xam ne Sëñ Xaaj Mari, réew moo xamante ne si maam Baye, réew moo xam ne Cheikh Omar Fouti ak mboole mag ñu baax ñi nga xamante ne si li ñu liggéey lislaam, jël seen nafs, jël seen lépp ngir lislaam, jël seen lépp ngir yar doomu aadama, ngir defar nit ba mu nekk al muslim xaqiqiyan. Mooma réew nag war nañ jombale suñu bopp di fa wax loo xamante ne si ku ko dégg daf ñuy xeeb. Kon mbokk yi, nañu xam ni jullit dafa war a am noo xamante ni si noonu lay war a kompatoo.
Ndax bu nee alxaq mooy lan? Mooy droit. Luxatan mooy an nasib al waajib lil fard aw al jamaa, mooy loo xamante ne si mooy li nit ki moom, maanaam cër bi nga xamante ne si moom lañ ni kii lii la moome, mu nekk loo xam ne waajib la si nag ñu si moo xam kenn ki ka moom wala moo xam ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ko moom, ñu war leen ko di leen ko sàmmal nag. Ndax nit bu nekk yaa moom li rek loola war nañ ko di ko sàmmal. Kon nag àq yi nga xamante ne si yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko mu dox diggante nit ak mbokk jullitam, yooyu dañ ko war a sàmm bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, ñu leen di wax rek yéen ngi ànd ak al oustaz Abdoulaye Guèye fii si seen rajo Baol Média sur la 88.5 si seen émission Keppaaru Daara yi, comme niñ ko baaxee di amal chaque vendredi. Dañ daan am invité, mais tey comme ni ngeen ko déggee rek, suñu invité dafa am ngant. Tey incha allah ñoo ànd ak yéen si émission bi. Di wax rek képp koo xamante ni bëgg nga ànd ak ñun si émission, mën ngaa jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy numéro yi ngay jaar ngir mën a ànd ak ñun si seen émission Keppaaru Daara yi, muy amee fii si rajo Baol Média sur la 88.5. Tey nag ñu ngi nekk si àq yi nga xamante ni si dafa war a dox diggante jullit ak mbokkum jullitam, te kenn ku nekk war ko sàmmal sa moroom ngir ñu mën a dund si jàmm, ngir suñu réew mën a nekk réew moo xamante ni si dafay am jàmm, asalaam, dafay am ak dal. Ndax kenn ku si nekk si ñun bu fekkente ni si sàmmal na moroomam li nga xamante ni si moom la moome, kenn ku si nekk yaa ngi ñoŋal li nga xamante ne si àq yi nga xamante ni moo dox sa diggante sa ak sa mbokku jullit. Su ko defee loolu daf ñuy permettre ñu mën a am jàmm, mën a dund si jàmm ak dal. Parce que réew moo xamante ne si jàmm amu fa, dund fa du yomb. Réew moo xamante ne jàmm amu fa, na nga fa bëggee jaamoo Yàlla sa boroom subhaanahu wa taala sax doo fa mën a jaamu Yàlla. Waaye mbokk yi, kon nañuy kenn ku ne nay sàmmal moroomam li nga xamante ne si moom moo dox diggante ak moom. Waaye malheureusement léegi boo xoolee jamono ji ñu toll, nit ñi lañ waroon a contraire bi la ñuy def, maanaam la nga waroon a sàmmal sa mbokku jullit si suturaal ko si tey, soo gisoon lu ñaaw loo xamante ne si dafa nekk si moom sax nga wañ nga bañ ko wuññil. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni soo naree wuññi ayib bi jàmbur nga xool si ayib, ndax kenn ku si nekk am na loo def loo xamante ne si peut-être buñ ko tegoon tey si mbedd mi dana doon loo xamante ne si dana doon lu yéem si yow. Suñu borom suturaal la ba loola yow rek yaa ko xam peut-être, wala yow ak kenn yéen a ko xam. Yàlla suturaal la nga suturaal sa bopp. Noonee Yàlla suturaalee la nag, Yàlla sax dafay yeneen bi dafay jàng sax ne Yàlla nee na képp koo xamante ni suturaal nga doomu aadama, Yàlla suturaal la. Man satara musliman satarahu llaahu. Képp koo xamee ne suturaal nga ab jullit, Yàlla suñu borom daf lay suturaal. Waaye koo xamee ne xawi nga suturay jullit yi, na nga xamee ni Yàlla dana xawi sutura. Boo xoolee léegi suñu réew mi Sénégal moom dafa mel ne léegi li ñuy concurrence mooy xawwente sutura. Li ñuy wax, li ñuy tuddee réseaux sociaux, boo si dee dugg di xool da nga naan waaw, ñun ndax ñun réew mii di Sénégal, réew mi nga xamante ne si la suñu mag ñu baax ñi nekkoon liggéey fi seen liggéey bu rëy bi, ndax même moom réew lañ nekk ba nëgëni. Kenn ku nekk war na xoolaat sa bopp, kenn ku si nekk war na xoolaat boppam, taxawaayam, ndax la ka war si diggante ak ay mbokk jullitam mang sa wala déet. Ndax wuññante xawinte sutura bi yaatu na, ñaaw na trop. Nit soo ko xamee lu ñaaw da nga ko war a nëbb sax, waxuma laa nag di ko sosal loo xamante ne si dara amu sax. Loolu mooy li nga xam moom moo gën a ñaaw, mbokk yi. Kon loolu mooy li nga xamante ne kenn ku ne war a di si bàyyi xel, ndax ay àq la si nit ki mu sàmmal mbokkum jullitam lépp loo xamante ne si yonente bi jàngal nañ ko tam nekk ay àq yoo xam dafa dox diggante jullit ak mbokkum jullitam. Waxuma la sax àq yi dox sa diggante sa mbokkum jullit rek, bu rombe foofu dañaa wala xuquuqu jaar wala xuquuqul daar.
Yooyu jullit da ko war a sàmm. Lan mooy jullit? Jullit ba tax ñu ni ko yow da nga war a sàmm sa diggante ak sa mbokkum jullit. Mu ne al jullit al muslim, mu ñu ko waxee man sadaqa bi risaala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa azhara al qudu wal qubur laha. Nee na mooy ki nga xamante ne si kat dafay dëggal message bi nga xamante ne si moom la Yàlla jox yeneen sallallahu alayhi wasallam, mu indi ñu ko, muy islam. Saa boo dëggalee li nga xamante ne si mooy message bi nga xamante ne si moom la Yàlla jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ñu ko, nañu lii moo ñu si war, lii lañ ci war a def, jëfe lii lañ war a bàyyi. Yow soo reconnaître loola rek, xamal ni yow ab jullit nga. Waaye nag nekkul ne naa man gëm naa ni message bi nga xamante ne si moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indil ñu muy al islam rek daal di sa yem. Déedéet, l'islam message la boo xamante ne si dañ ko war a liir, jéem a xam lan moo nekk si biir message bi, lan lañ ci war a xam, lan lañ ci war a topp, lan lañ ci war a moytandiku. Ndax l'islam ay digle la ak ay tere. Ndax l'islam, yonent bi saa bi mu ñëw, Yàlla daf ko jox lu ñuy wax alquraanul karim, muy téere boo xamante ne si a'zamul kutub, a'zamul kutub. Dégg nga na ko sang ba waxee ne la téere la boo xamante ne si Yàlla daf ko wàccee si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy gën gi yonent moom alquran. Nee na Yàlla daf ko wàccee si weeru koor, muy ngën gi weer. Yàlla daf ko wàccee si guddig laylatu xadar, muy ngën gi guddi. Ndax nee na laylatu xadar xayrun min alfi sahri. Waaye laaj wàccee ko ci ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muy ngën gi xeet. Kon loolu mooy wane dimension bi nga xamante ni si noonu la alquran toll, noonu la alquran toll. Alquran moomu nag moom la Yàlla jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy message bi nga xamante ne si moom la ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Te ñu ni la bala nga nekk jullit xaqiqiyan, da ngay reconnaître message boobu, gëm ko, waaye di ko jëfe. Lan moo sa nekk? Il faut ñu jéem a xam lan moo nekk. Nee na la fii awamirullah wa nawahihi. Loolu moo si gën a, loolu mooy li nga xam moom moo si gën a ñor. Wa ma sha min kalaami yi, c'est-à-dire la sa nekk mooy ay digal loo xamante ne si Yàlla daf ko digle ne def leen ko, waaye ay tere yoo xamante ne si yonente bi Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala daf ñu ko tere. Donc kon soo gëmee message bi rek, ba pare nag di jëfe la sa biir, xam ne kon jullit xaqiiqiyan nga. Kon lam la fa sant sa diggante ak sa mbokk jullit si sutura, si moytandiku wu ñu wante sutura. Donc loola da nga sa war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax mu ni kon loolu mooy li nga xamante ne si jullit bi daf ko bàyyi xel, daf ko war a bàyyi xel. Li nga xamante ne si l'islam wala téere Yàlla bi subhaanahu wa taala yoonal nañu ko, muy nit ki mu war ko fas si digganteem ak mbokk jullitam, mu nekk ay xuquuq wala ay waajibaat yoo xamante ne si, wala mu nekk ay mustaqabaat yoo xamante ne si dafa war a dox diggante jullit ak mbokk jullitam, bu doon loo xamante ne si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daf ko leeral si ay waxam. Soo demee si suratul xujra, Yàlla ma ngi fay nettali naan baada auzu billahi min ashaytan rajim: innama almuminuuna ixwa faslixuu bayna axawaykum wattaqu laalakum tattaquuna wattaqu llaha laalakum tattaquun walakum turxamuun. Kon loolu lan la fa Yàlla wax? Innama almuminuuna ixwa faslixuu bayna axawaykum wattaqu llaha laalakum turxamuuna. Kon loolu mooy wane ni Yàlla nee na yéen ñépp ay jullit ngeen, waaye nag dee leen rafetal seen diggante, dee leen rafetal seen diggante. Mbokk yi, li xew léegi kenn du ko tuddee al islaax baynal muslimin, déedéet. Waaye kay al ifsaad baynal muslimin lañ koy mën a tuddee. Li ñuy gis léegi si réseaux sociaux yi, li ñu gis léegi si Sénégal, si yàqante der, si wuññante, waxante lu ñaaw, te nag jàpp ni loolu mooy li nga xamante ni moom mooy doxal am réew. Déedéet, loola du ñu yóbbu fenn, ndax amul kenn koo xamante ne si wax nga lu ñaaw wala ngay def lu ñaaw ba Ba am sa benn ndam loo xamante ne si da nga ko jariñoo. Déedéet. Kon mbokk yi, li ñu Yàlla sant mu ngi noonu: innamal muminuuna ixwa faslixu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turxamuuna. Yàlla nee na yéen ñëpp doon ay jullit, na ngeen xam ne ay mbokk ngeen, dee leen rafetal seen diggante ak seeni mbokk te ngeen ragal Yàlla. Su ngeen ko defee, Yàlla dañ leen yërëm. Mbokk yi, ñun ñëpp ñoo soxla yërmande suñu borom fii si àdduna, moo xam fële si àlaaxira, ndax kenn ku ne da nga toll, des fois da nga toll si ay moment yoo xamante da nga soxla Yàlla ñëw, suñu borom subhaanahu wa taala ñëw wallu si la. Mais da nga soxla ëllëg aussi, yamal xiyaamat akbar, da nga ko soxla yërmande suñu borom, ndax ku fi jógee lan lañ koy ñaanal mooy Yàlla na Yàlla yërëm ko. Mbokk yi, comme buñ fi jógee day ñaan yërmande suñu borom, nañu góorgóorlu di ko ñaan fii ngir buñ fi jógee mu doon loo xamante ne si dana gën a yomb. Kon loolu mooy li nga xamante ne si jullit bu nekk war na di sa bàyyi xel. Mu xam ne loo xamante ne loolu nag doon na loo xam ne awjo ala kulli Muslim pour lan? Alxifaas alayha, ngir mu di ko wattu. Ndax nag loolu mooy loo xamante ne si loolu lañu suñu boroom subhaanahu wa taala digal. Kon addila yi nga xamante ne si dafay tegtale ni l'islam daf ñu sant ñu rafetal suñu diggante ak suñu mbokk jullit, wala addila yi nga xamante ne dafay wane ni Alxuraan mooy wane ni nit ñi dañu war a rafetal seen diggante ak seen mbokki jullit, parce que tudd nañ la ko léegi. Waaye soo demee si sa Alxuraan, sóoratu Nisaa yi, suñ borom ba léegi ma ngi fay nettali baada audu billahi min ashaytan rajim: wa'budu laaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wa jaari sil qurba wa jaari junub wa saaxib bil junub wabni sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faqura. Sadaqallahu alazim. Loolu dafa bokk si addila yi nga xamante ne si Alxuraan dafay saxal ne nit ki dafa war a rafetal digganteem ak ay mbokk jullitam. Ginnaaw Yàlla bam ne jaamu leen Yàlla suñu borom te bu leen ko bokkaale ak dara. Yàlla loolu dafa mat a bàyyi xel. Yàlla dafa bëgg lool lu ñu di ko defal tawxiid, di ko wéetal, yëg ni moom rek moom mooy Yàlla, leneen lu dul Yàlla leneen la. Loolu tamit nit ñi war si bàyyi xel baax, bañ di bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla nag mooy nga jël place boo xamante ne si Yàlla moom moo ko moom, nga bëgg fa jël teg fa nit, wala melokaan boo xamante ne si Yàlla moom kese moo ko melewoo, nga bëgg kaa melal nit. Su boobaa yaa ngay bokkaale suñu borom. Te loolu dafa nekk si bakkaar yi nga xamante ne si mooy bakkaar yi gën a mag. Kenn ku si nekk war ko moytandiku bu baax a baax a baax. Waaye nee na wabil walidayni ihsaana, nañu rafetal jëme si suñu ñaari waajur, muy suñ papa ak suñu yaay, ndax ñooñu kat kenn amul seen fay, kenn mun leen a fay, ndax kenn ku si nekk ba ngay am Yàlla si ñoom la la jaarale pour nga am. Moo tax Yàlla day wax ne toujours nañ leen di fonk, di leen sàmm bu baax a baax a baax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat mas nañ ko laaj, saxaaba yi mas nañ ko laaj ne ko: ayu a'malin ahabu ila llahi taala? Xaala asalaat fi waxtiha. Ñu ne ko summa ayu? Mu ne xaala birrul walidayni. Summa ayu? Mu doog wax al jihaad fi sabilillah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko mas a laaj ne ko: waaw, Yàlla suñu boroom lan la gën a bëgg? Waaw, Yàlla suñu boroom lan la gën a bëgg? Mu ni julli si waxtoom. Julli jot rek nga bàyyi lépp loo doon def, daa dem julli ji. Nee na loolu la Yàlla gën a bëgg, ndax Yàlla dafa am julli, Yàlla dafa am dimension boo xamante ne si moom la ko jox. Moo tax ma ne saa bu julli jotee nga bàyyi lépp loo def dem julli ji, yëgal ni def nga lu Yàlla gën a bëgg. Lii la Yàlla gën a bëgg nag tekkiwul ne bëggul yeneen ya, déedéet. Lii la gën a bëgg tekkiwul ni bëggul leneen la, déedéet. Bëgg na leneen, bëgg na leneen ak leneen leneen, bëgg na wax lu baax, bëgg na bàyyi jëw, bëgg na jokk mbokk, bëgg na rafetal sa diggante say mbokk, bëgg na sàmm sa àq yi nga xam dafa dox sa diggante say mbokk dëkkandoo. Loolu Yàlla bëgg na ko, mais dafa am lu mu gën a bëgg. Jamono mun naa am su ma ne ko woon ceebu jën ak maafe lan nga gën a bëgg, mun naa mu ne ma ceebu jën wala ma maafe. Tekkul ni bëggul maafe, ah, tekkul ni bëggul maafe, mun naa am bëgg na maafe, mais ceebu jën moom moo ko gënal, dégg nga? Kon ah, maafe moo la gënal. Voilà, moom nee na maafe moo ko gënal. Donc kon loolu mi ngi noonu. Kon day wane ni jàmm buur bu toll ne suñu borom subhanahu wa taala bu ne lii laa gën a bëgg, kon jullit bu nekk war na di sa góorgóorlu bu baax a baax a baax. Lii wane si dimension nit ki toppatoo ay waajuram, fonk ay waajuram ni mu toll. Biñ ne Yàlla lan la gën a, mu ni julli. Ñun ko ak lan yow suñu yow yonente bi? Mu ni toppatoo ay waajuram. Beneen bi mooy toppatoo say waajur. Nee na dimension bi, deuxième martaba Étape bi Yàlla gën a bëgg mooy ginnaaw julli, nee na mooy nit ki mu fonk ay waajuram, di leen toppatoo, di leen defal lépp loo xamante ne si moom war digganteem ak ay waajuram. Ñu ne ko ñetteel bi, muy doog a wax al jihaad fi sabilillah. Nga gis ni kon kat xare, rocc jaasi dem xeex ngir lislaam taxaw comme na ko yeneen bi sallallahu alayhi wasallam doon defee. Malgré léegi amatul, beneen façon jihaad moo am, mais ni jihaad boobu ni mu toll, ni mu rëyee, ndekete yoo ndeke fonk say ñaar waajur, toppatoo leen, mooy li nga xamante ne si moo jiitu fuuf al jihaad fi sabilillah. Yeneen di wax si beneen xadis ne aljanna taxta aqdaami ummahat, àjjana mi suuf suñuy tànk yaay. Ngir lan? Buñ toppee seen ndigal, bàyyi seen tere, ndigal yoo xamante dëppoo naag ndigalal Yàlla, su ko defee boo danañu am àjjana. Kon loolu mën nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. Yeneen yi mu tudd yëpp, boo ko gisee du génn si dëkkandoo, parce que ma ngay wax moo xam dëkkandoo la bi nga dendal kër, wala koo xamante ne si Ibnu sabil la, ñooñu ñëpp boo leen xoolee du ñu génn si al muslim. Kon mu war loo mu am yoo xamante da nga ko war a sàmm sa diggante ak moom ak ñoom. Kon loolu dafa bokk si addila yi saxal ne jullit bi war na góorgóorlu si li nga xamante moom moo dox digganteem ak mbokk jullitam. Maa ngi koy waxaat si doo soo demee suuratu Xujuraat, tudd naa ko léegi, innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Waaye soo demee suuratul Maayida, maa ngi fay indiwaat ay addil dalil boo xamee dafay saxal ne nit ki dafa war a sàmm diggante ak mbokk jullitam, ndax Yàlla suñu Borom subhaanahu ma ngi fay wax naan: yaa ayyuha alladina amanu laa tuxillu sagaira Allahi wala shahra xaraami wala alhadiya wala qalaida wala amina albayta alxarama wabtaguuna fadlan min rabbikum wa ridwanan wa ida xalaltum fastaadu wala yajrimannakum zan'aan qawmin an sadduukum an masjidi alxaraami an tactaduu wa tacaawanu ala albirri wa taqwa wala tacaawanu ala al ismi wal udwan wa taqullaha inna Allaha sadidul iqab. Nga dégg ni looloot dafay saxal ni nit ki dafa war a góorgóorlu ci digganteem ak ay mbokki jullitam, ndax yaa ayyuha alladina amanu laa taxillu sa'air Allahi wala shahra alxaraami wala alhadiya wala alqalaida wala alamina albayta alxarama wabtaqu fadlan min rabbikum wa ridwanan wa ida xalaltum fastaadu wala yajrimannakum shan'aana qawmin an yasuddukum an almasjid alxarami an ta'tadu wa tacaawanu ala albirri wa taqwa wala tacaawanu ala al ismi wal udwan wa taqullaha inna Allaha sadidul iqab. Li ma sa gën a ñor si aaya bi nag mooy wa taawanu ala birri wa taqwa, wa taawanu ala birri wa taqwa. Dee leen di dimbalante si lu baax akuk ragal Yàlla. Mbokk yi, nit ki bu mu nekk si lu du dëgg nga di ko sa dimbali, nit ki bu mu nekk si lu du dëgg nga di ko sa jàppale, ndax loolu yaa ngi suuxat lu du dëgg. Yeneen saa sallam dafa ni dimbali sa mbokk buñ ko tooñee, waaye même bu tooñee na nga ko dimbali. Buñ ko tooñee mooy buñ ko tegee loo xamante du dëgg, taxawal jàppale ko bañ jox ko ay àqam. Waaye bu fekkente ni moom la mu nekk du dëgg, génnee ko sa nga ne ko mbokk li nga nekk du dëgg. Waaye kenn warul di jàppale nit si loo xamante ni ci dëgg. Waaye malheureusement mbokk yi léegi loolu la ñuy gis. Da ngay gis nit day nekk ci ay caaxaan yu dul dëgg, ñu di ko sa jàppale, di ko lawlawee ba mu jur loo xamante ni si kenn foogu ko woon, kenn mu doon loo xamante ne si mënoon nañ ko éviter ñun ñëpp mbokk yi. Ndax Yàlla nee na wala taawunu alal birri wa taqwa, bu leen di jàppalante, bu leen di dimbalante ci lu dul dëgg. Kii nekku si dëgg, nekku sëñ bi li nga nekk du dëgg, loolay dëgg. Waaye di jàppale ni si lu dul dëgg ba muy jur ay conséquences yoo xamante ne si duñu xam fan lañ ko mën a, fan lañu mën a yóbbu ëllëg. Ndax nag li fi xew yépp fan yi gis nañ ko, dëkk bi bari coow lool ci ay procès yoo xamante ne si ñun ñëpp déggandoo nañ ko, te loolu lépp nekk loo ba ay bakkan, ay nit ñàkk seen bakkan. Te Yàlla nee na man qatala mu'minan fa jazaa'u jahannama. Képp koo xamante ne rey nga benn bakkanub jullit, Nee na ak payam mooy sawara, ak payam mooy sawara. Kon nag tey war nañ taxawaat, xoolaat suñu taxawaay bu baax a baax a baax a baax en tant que ay jullit, waxante dëgg. Alxaq saabit, dëgg mooy li sax. Waaw, neen moom yàgg lu dëgg neen lay doon ndax du sori. Kon nag nañ ci gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax, xam ni fii jaaruwaay la boo xamante ne si dañ fi jaar rek jàll. Ah, waaye nag nañ xam ne képp ku fi jaar, la nga fi jaaree, la nga fi nekkee woon, ëllëg yawmal xiyaamatu akbar da nga ko nettali. Kon wala taawanu ala birri wa taqwa jooye Yàlla di wax, nañ ci bàyyi xel baax a baax. Wala taawanu ala ismi wal udwan, bu ñu dimbaleen si ay bàkkaar. Nit ki bu la wóoree ni kii li muy def ay caaxaan la, ay bàkkaar neen la, bul ko sa dimbali, parce que boo ko sa dimbali, yéen ñaar yéenay partagé woo bàkkaar bi. Kon wattaqullaha inna Allaha sadidul iqaab. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla, ndax Yàlla mbugalam mbugal mu metti la. Nañu ragal Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala, ndax mbugalam Yàlla dafa metti, mbugalam Yàlla dafa metti, mbokk yi. Kon nañu delloo siwaat suñu xel, xam ni àdduna gi du kër, àdduna jaaruwaay la, te jaaruwaay buy war na nekk loo xamante ni si lu rafet lay doon ngir ëllëg, ndax nit ki war na sàmm deru mbokkum jullitam. Jële nañ ci Abi Hurayra mu wax ni ca sunnatu nabawiyya dane: xaqul Muslim ala Muslim xamsun: raddu salaam wa iyaadatu marid wa tibaaul janais wa ijaabu daa wa tasmitul atis. Mooy wax ba léegi si àq yi nga xamante ni moom mooy dox diggante nit ki ak mbokkum jullitam, mooy raddu salaam. Nit ki bu la nuyoo, da nga ko war a fay. Waaw, delloo nuyoo, loolu jullit bu nekk àqam la. Nit ki bu la nuyoo, fayoo ko, amel nga ko àq, te àq boo ko yoralee, yawmal xiyaam da nga ko fay. Waaw, te boo ko amelee àq, yawmal xiyaam akbar da nga ko fay. Kon nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax si àq yooyu nga xamante ne si mun naa sew lool bañ ba duñ ci bàyyi xel, waaye nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax nag buñ ko fonkul mën nañu am fu mu ñu jëme. Waa yaadatul marid, dégg nga, nit ki bu fekkee ne sa mbokku jullit la, su feebaree da nga kaa war a seeti. Kon ki nga xamante ne ji neen la kii Muslim la ka ant, wa min xuquqiha aw wa min xuquqihi mooy lan? Ida marida, su feebaree nga daal di koy seeti. Ki nga xamante ne loolu lañ la sant si moom, waaw, kooku kay xam nga ni waroo am leen lu ñaaw loo xamante ni war nga ko wax di ko jëmale, waroo am jël lenn kàddu yu ñaaw yoo xamante ne si di ko jëmale. Moo xam bu fekkee ni sax kàddu yi lu dëgg la lu mu def sax tem nekk lu ñaaw, war nga ko suturaal. Rawati sa nag bu dee kàddu yi nekk na lu xam du dëgg, mbokk yi. Rawati sa nag bu fekkee ni kàddu yi nekk na kàddu yoo xam ne du kàddu yu dëgg. Beneen bi mooy wa tibaaxul janaayis. Mbokk bi nga xamante ne Yàlla boole na mu nekk julit, ba mu ne Yàlla ne la ah bokk na si ay xam mooy bu génnee àdduna nga gunge ko. Waaye ki nga nekk mbokk mi àdduna ngeen nekk àdduna, nga yàq daram nu mu la neexee, di ko def nag nu mu la neexee si lu dëgg. Waaye koo kay mbokk kay bu génnee àdduna ñun la gunge ji ko, xalaatal ni kii bu génnee àdduna wala man ma njëkk koo génne àdduna, dafa maa war a gunge ji, dafa war a rafetal sama ginnaaw. Kon nag nañuy rafetalante ba ñu nekkee nag di dund si àdduna, sàmm xàq yi dox suñu diggante si rafetalante, ngir bu ëllëgëtee dara bañ a ñaaw, mbokk yi. Kon loolu da saa bokk. Waaye wa ijaaba daawa, ki nga xamante ne si bu la ooyee si woote boo xam bu dagal na, da ngaa war a ñëw wuy si ko, ngeen partagé woo ko. Kon nag kooku war nga di rafetal bu baax a baax a baax jëme si moom. Waaye wa tasmitul atis, bu tisoolee sant Yàlla, war nga di ko ndokkeel, yarhamukallah, comme niñ ko waxee. Yooyu ay àq la yoo xam ne dafa bokk, dafa lëkkaloog àq yi nga xamante ne si moom lañ doon wax. Mu nekk loo xamante ne si dafa bari. Xuququl Muslim ala Muslim kasir minha, dafa bari. Moo xam yoo xamee ni waajibu ayni la, wala yoo xam ne yajibu ala kulli ahadin, wala sax wala falaw tarakahu asmun. Wa minha ma huwa waajibun kifaa'i ida qaama bil ba'd shaqata ismuhu an baaqi.
Wa minha ma huwa al mustaqab gayru waajib wala yadumu muslim bi tarkihi. Dafa am ay àq yoo xamante ne si su fekkente ne si nit ki daf kaa def, dafa am yoo xam ne kifaaya la, maanaam forcément dafa dox diggante moom moo ko mën a sàmm moom si boppam. Am na yeneen yoo xamante ne moom dañ naan rek yooye moom kifaaya la, su ko ñenn ñi defee dafay wàcc ñeneen ña, su ko ñenn ñi defee dafay wàcc ñeneen ña. Lu mel ne comme ni wax ne ijaaba daawa, wala boog lu mel ne gunge ji néew, loolu xoo kifaaya la, su ko ñenn ñi defee saxatal baaxi na, day wàcc ñeneen ña. Waaye même raddu salaam, su fekkente ne si fard yan yow la nuyu, yow kenn kese la nuyu, kooku waajib la si yow, kifaaya ay nii lay doon si yow pour nga delloo ko. Waaye su fekkente ne si dafa nuyu, yaa ngi yéen ñëpp yéen nga nekk si mbooloo mi, mu nuyoo si mbooloo mi salaamu aleykum, su kenn sa mbooloo ma wala ñaar sa mbooloo ma delloo nuyoo ba, su boobaa dafay wàcc ña si des. Su fekkee yow kese la moom dafay nekk loolu fardu ayni lay doon si yow, delloo ko fardu ayni lay doon si yow. Kon yooyu noonu tamit nit ki war na di si gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon mbokk yi, ñi ngi nuyu di ziar bu baax a baax a baax, di ndokkeel bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñi ngi ñu doon topp ci seen rajo Baol Média sur la 88.5 ci seen émission Keppaaru Daara yi. Keppaaru Daara yi nag nekk émission boo xamante ne si day amee fii si rajo Baol Média chaque vendredi à partir de 16h ba 17h, ñu si ànd ak ay boroomi xam-xam. Tey nag ñi nga amoon suñu gan, suñu invité al oustaz Ibrahim Thiaw. Yàlla dogal mu am osru ba ñëwul teew si plateau bi. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu bu baax a baax a baax le directeur Pape Makoura Thiaw, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ndokkeel si seen bis bu màgg boobu nga xamante ne si ñu ngi koy préparé pour amal ko suba si delloo njukkal wala sargal Cheikh Saliou Mbacké. Mu doon jëmm joo xamante ne si jëmm ju am taxawaay la si l'islam, jëmm joo xamante ni dégg ngeen ko ba tey mu naan lam daan wax mooy man lu dul l'islam ñoruma, loola sa la nekkoon ba ni mu wuyjee suñu borom subhanahu wa taala. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla dolli koy leer te taas ñu si barkeem. Liggéey na fi lu rëy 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 moom Cheikh Saliou Mbacké, wax dëgg Yàlla fonkoon lool xam-xam, fonkoon lool gone. Ñi ngi koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala gën kaa dolli leer te taas ñu si barkeem. Moom moomu nag la ñu ñuy wax Nurul Maayid war a amal suba, nuñ ko waxee, delloo sargal Serigne Saliou Mbacké. Mu waroon tey bu ñu ñëwee ñu waxtaan digganteem waa Nurul Maayid ak Cheikh Saliou Mbacké, mais malheureusement Yàlla dogal mu am ngant. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax waa Nurul Maayid yëpp, suñu soppee ak suñu xarit yañ fa am yëpp, moo xam jàngalekat la, commencé Pape Makoura Thiaw, Abdoul Ahad Diakhaté, kazalika ku si mel ne Ibrahima Thiaw, Ibrahima Diop, waaw, Moustapha Aw, Mor Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax, ak al Oustaz Gora Talla, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu élèves yi aussi, di nuyu auditeur ak auditrice Baol Média yi, di leen ndokkeel si topp gi nga xamante ne ñu ngi ko doon topp si seen émission Keppaaru Daara yi, muy am chaque vendredi à partir de 16h. Di leen jox dig daje rek ba àjjuma ji di ñëw incha allah si beneen numéro. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Macha allah.
88.5 FM.
Abdul Karim ko way bu jagle ngir daara, di doomu Ahmadu Gay, di rakku sëñ daara. Abdul Karim ko way bu jagle ngir daara, di doomu Ahmadu Gay, di rakku sëñ daara. Bismil ilahi ci lay doore di way daara. Rahmaane moo dikki jox nga nel sëriñ daara. Rahimi moo ma taxa jóg man di dem daara. Yawmal qiyaamati ñëpp fay xam lu di daara. Moo tax ma fab xalimba fas yéene way daara. Daara ma def ni ma mel ba tax ma dik waare. Daara ma wax li mu xam fasirtu muxtaara. Jaaraama képp ku jël sa doom jamee daara. Xam li ci daara taxoon way juri gedd ma man. Génne ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara. Tuut tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool. Te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir daara.
Léeg-léeg ma jooy ngir mettil, di xool sëriñ daara, di xaar mu wax ma ñibbil, génnal ci biir daara. Abdul Karim a ko way bu jagle ngir daara, di doomu Ahmadu Gey, di rakk sëñ daara. Abdul Karim a ko way bu jagle ngir daara, di doomu Ahmadu Gey, di rakki sëñ daara. Sëñ daara, sëñ daara, man way naa la sëñ daara, jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara. Sëñ daara, sëñ daara, man way naa la sëñ daara, jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara. Muy jàngale ka jubal, di tarbiya ka dundal, moom kenn kottu kese, eskay sëriñ daara. Wala takun faa'ilal makruhi fi daara, wala takun gaafilan, bul nekk mbam daara. Xiif ak tilim, rafle ak coono ci biir daara, moom laa fa daj moo taxir tuuti ma daw daara. Daara defar sama xol, daara defar sama xel, daara ma def ni ma mel, moo tax ma way daara. Moo tax ñu jox ma dara, mbaa sax ñu jox ma dara, moo tax ñu dar ma xanaa jaajëfatay daara. Man yoru may diplôme ndax xaw ma man njëriñam, teewul ma am fa ngërëm, lii lépp nag daara.